Nañ ci bu baax a baax a baax. Xam naa dañuy njëkkante ak waxtu rek, jox ko sëñ Amdi Lo mu nekk directeur pédagogique bu école suñu Cheikh Lo Diamaguène. Bu ko defee mu indi ci kàddu suñu Cheikh Lo. Sëñ Amdi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني، نوير جناني، صفي أماني وسد براي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nu ngi leen di ziar bu baax, sëñ Abdou Lahad Ka ak suñu wayjur wi sëñ Seexuna ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci bërëb bu tedd bi, di ci jiital jëwrin ju mag yi te mooy sëñ Moustapha Diatara ak ci pangoo gi mu bokkal liggéey bi yépp, ci muy jataay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy topp ci diiru weeru koor wi yépp. Di nuyu baax sëñ Ousseynou ak sëñ Mbàkke mi nga xam ne suñu wëllëree ci école Tokkoor bi, ñu xamante lu yàgg ba léegi, di suñu soppee, ñu di ko topp bu baax a baax ci télévision bi ak yeneen yu ni demee. Di wax ne tawféex lañu am ci école bi nga xam ne moom la ñu invité ci jataay bu am solo bi, muy école sëñ Cheikh Lo Diamaguène. Dafay mel ne tawféex ji mooy li ñu ñëw daje ak sëñ Cheikhouna Lo, ndax ñoom ñoo bokk seenuk ndaam. Mu mel ne ab ëttam lees ko indil, mu tiim ab reerukaayam di leen séddaleel. Kon loolu tawféex Cheikhul Xadim la. Ñu ngi ñaan Yàlla mu barkeel ko ba liñ ci yéene sar ci ndongo yi, ci lim fi indi yépp ci wàllu xam-xam, Yàlla na ñu ci suñu borom dimbali ba ni ñu ko bëggee ñu amee ko naka suñu yort ba ak Seexul Xadim. Di nuyoo rek ni ko mbokk yi sàkkoo ci turu sëñ Souhaïbou mi ngi door yegg si noonu, mi nga xam ne mooy directeur général, nekk aussi déclarant responsable bu école sëñ Cheikh Lo Diamaguène, di ci ko créé. Waaye itam di nuyu mbooleem équipe pédagogique bi nga xam ne moom la ñu àndal. Mu ne suta lim ñëpp te tuddoon nañu leen ci njëlbeen ak élèves yi yëpp. Xañ na koor gi ak.